Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Ñu ñëw tey ci leçon bi ci naka la nit ki def bu mën a lire Alxuraanul Karim. Biñ jàngalee Fatiha, tegoon ci li nit di wax ci julli bu jàppee ci ay woomam ak bu sujjootee. Kon tey dañuy indi saar wi ñuy wax Lixlaas. Te ngay dégg léeg-léeg bu dee góor bu demee ci armeel ya, buñ dencee pare ñu ne jàng leen Lixlaas, mooy qul huwallahu ahad. Kon saar woowu la ñuy jàng tey, incha Allah, bu soobee Yàlla. Moo nekk nii, dangeen fii xu àll muy xul, misaal nañ ko lu bari. Xu àll muy xul, hu wa àll liaison muy qul huwal laahu, qul huwallahu ahadun muy ahadun. Waxoon naa la ne ñaari masque yi long suñ ko buñ ko doublé dun lay doon. Qul huwallahu ahadun, xu àll hu wa àll muy qul huwa laahu, qul huwallahu ahadun, ahadun. Góorgóorlu ci, bu ko defee ci biir koor gi buñ joxee naafila yu demee noonu ne Lixlaas boo ko jàngee di nga am nangam nangam ci naafila, ndax nga mën caa bokk. Kon ba meneen yoon, incha Allah.